Senevision.com, la crédibilité, notre credo.
Senevision.com, kumpa tàggoo nag.
Protégé ko, noppam du xool lu xaraam, bëtam du xool lu xaraam, noppam du ko dégg, mës sa jaar ci lu naqar Yàlla. Cheikh Ibrahima Diop Almashari nee na fatan lam yax sa am rabbi, mës sa mooy ndigalul boroom, mës sa jooyoo ak moom. Moom Maam Cerno am na ku koy kañ na ko: hadayta, xaqaqta, sadaxta, saraxta, sharaxta, fa maa fi xubbi Ahmadu Cheikh yi man yudaaniik. Mu ànd ak Sëñ Tuubaa Pataar, di ànd ak sëñ bi, di wër, di ko yalwaanal, di yorub deram, di topp ci ginnaawam, ñu naan ko larub Sëriñ Tuubaa. Boo demee ci nubsatu taarix yi, am na bis boo xam ne Sëñ Tuubaa ab naar la war a jox 3 dërëm, muy Asan Sharif. 3 dërëm yi jàppandiwut. Sëñ Tuubaa bind ab kaamil, ànd ak sëñ Masamba Diop Sam ak Maam Cerno, di wër Kajoor di ko jaay, kenn jëndul téere ba. Bi Sëriñ Tuubaa dellusee Pataar, ñu di ko reetaan, ba naar bi naan ko: ida haddasatka nafsu annaka xaadirun ala aydil rijaali fa kadibi. Maam Cerno na ko: bàyyil ma yalwaani fay bor bi. Sëñ Tuubaa jóge Pataar mook Maam Cerno ñëw Mbakke Kajoor. Mbakke Kajoor la jëkka laaweew sàkket, 15 at la am, bul ko enquête. Bàyyam génn àdduna, Sëriñ Tuubaa ne bu wenn xeetu Mbakke baa kokki taxaw fii naan sa Mbakke dem ba Mbakke, man Yàlla doy na ma te doyloo naa ko, Maam Cerno doy na ma, man it doy naa ko. Borom daru donnut baayam, Sëñ Tuubaa donnu Cerno, donnu kaamil ba, mu jaay lam amoon lépp. Li ma bëgg a wax mooy Maam Cerno li ko gënal ci loo koy wax mooy taalibe Sëñ Tuubaa la. Sëriñ Tuubaa amul nawle, amul ndend, amul moroom. Benn naaru gànnaar nee na ko: wa man yusaawika wal ashyaaxa martabatan fa laysa yadri min ayna tuukalul kataf, xustal xisaal allasi tasnu rijaali biha lakinahu qad kafaaka al ilm wa sharaf. Ku lay wutal ndend xamoo fu muy taxaw, xamul fu muy taxaw. Borom daaru day raam. Maam Mor Jaara borom saam di magi di maami ñii toog, moom ak sëñ bi jàngal ko, bokk ak moom soxna Jaara, bokk ak moom sëñ Mbàkke Mor Anta Sali. Keroog bi sëñ Tuubaa wootee yoon wi, sëñ Ndaam Abdourahmaan loolu yónni na ko, am na lu fi ñëw. Mu ne ko nangu naa. Xëy na dajale mag ñi ci Mbàkke, ne leen damaa bëgg a waxtaan yéen ci seen waa ji. Nekkut ba ngeen ñëw mu doore wutul leen dem jox, daa am lu mu leen jox door leen a woo. Mbàkke gii am ay jafe-jafe, borom saam yónnee ci Sëriñ Tuubaa na ko nee ko na ñaan. Borom saam, Sëriñ Tuubaa na ko boo demee nee ko na digle ñu jàng alxuraan. Mu ne ko ñaan ñëpp a ko man, waaye yow mi jubóog sa borom lañ wax nga wax mu am, te ñoo bokk lépp. Kon Sëriñ Tuubaa ab taalibe rek lañ mën a doon, maanaam yoonu murit benn sëriñ la muy Sëriñ Tuubaa. Ku dul Sëriñ Tuubaa ab taalibe nga. Taalibe yi nag ëppante nañ ay garaat, ndax boo demee ca quartier ga daa am gëbi, ami lieutenant, am sous-lieutenant, am commandant, am officier, am général, am colonel, lu ne am na fa. Mooy murit gi kii door a tàmbali ak ki ne ci digg bi ak nangam, waaye la ñuy rëy rëy garaat am na ku leen seef. Noonu la yoon wi tëddee. Kon ku la ca féete garaat na soldaar bay maajale moroomam, boo ko gisee màggale ko ko, waaye yéen a bokk sëriñ. Sëñ Tuubaa sëriñ ñoom ñëpp. Ngor gi nag mooy ku jël sa dënn teg ci sa, ku jël sa loxo teg ci sa dënn na sama kenn tax ku dul Sëñ Tuubaa gore di nga. Magum Sëñ Tuubaa mu ne la ko Sëñ Tuubaa wax ak lam defal Sëñ Tuubaa lay bàkkoo, la ko Sëñ Tuubaa wax ak lam defal Sëñ Tuubaa, ba mu ko rootalee, ba mu ko bindalee, ba mu ko joxee addiye, ba mu ko bayalee, ba mu ko doxalee bi yónneen, ba ko daam ne jërëjëf, ba mu ko ñaanalee, ba mu ko sancee. Te benn ñaas la yor boo xam ne ba mu ko ñaasee Maam Cerno mooy ñaas ba dal sëñ Mamad Sëy, moo jël sëñ Mandoy, moo jël benn contact jërëjëf. Du ay téere yu ñuy takk, du mot de passe bu ñuy côté, ku ko mën a yàq amut. Ku Sëñ Tuubaa xës gërëm, barke topp na la. Ku mën loolu nag ba defal la ko, xam ko war na. Sëñ Tuubaa nag Ngorom rek wecc na diine. Dafa am ku ne ko li ngay muñ te man koo faj amoom kem Serigne Touba. Li ngay muñ te man koo faj amoom kem Serigne Touba. Nit daana ko woon ginnaaw foñ ko, ñu ne ko Mbakke diw dem na, mu ne mook caak, mook caak. Moo tax sëñ Moussa Ka ne day jox aji laaj, di dimbali dëkkaaleem, du tooñ te ku tooñ mu jéggal ngir boroomam, di may ko ko bañ, di woo ko ko foñ, di neexal safoo ko ko soof ku dul kuy mooy boroomam. Décentralisé bi sëñ Touba def lu mat a xam la. Sëñ Touba dafa ma defar de su ko natt ci wata, ndax ñi ko ëppale gëmunu Yàlla bay gëm sëñ Touba. De su ko natt ci kër, ndax am na ñooñ karo yan karo seen kër boo ko jaayoon moo ëpp yow sa bëtim ab kër. Am na ñooñ wata ba ngay war di ko puukare woo takk nañ montar bopp moo ko gën a seer, tab kiloot la ñuy sol di naanum njoll, xamuñu Yàlla bay jublu penku. Kon buñ ko matérialiser, sëñ Touba nekkul foofu. Moo tax bu ne ko am barke ñu ne seexub sëñ Touba nga, kon ñay jaay seen bopp ak def lu naqari Yàlla yor lu ne gàññ, kon ñoo di seex. Seex tampon la, kenn du ko sàggane. Mooy sëñ Touba da lay gërëm, te sëñ Touba du gërëm ku Yàlla gërëmut, te Yàlla du gërëm ku jaarut ci lu Rasul ay bëgg. Sëriñ Touba nee na: yaa taaliban ridal ilahi wa nabi wa tabtaxi naylal muna wa xay rasul ridal ilahi wa ridal nabii fi amalin bi shar'ihi al mardi. Defar googu mu daan defar nit ñi nag, sayxu murabbi ñaar rek lay bëgg, ki muy defar yegg mucc. Aji kiy toppee it lenn rek lay bëgg, mooy ngërëmul Yàlla. Mag ñi benn char lañ amoon, mooy lu sëñ Tuubaa bëgg dana am, lu mu la sant dana ko def. Fii Tuubaa nekk, nga xam ne kër sëñ Tuubaa gi juróom-ñetti kees la woon. Li jàpp kër sëñ Saaliw jàpp ay noog, loolu lépp kër sëñ Tuubaa gi la woon. Mu def ko juróom-ñetti kees. Kees gu jëkk gi moo amutum nekk. Dafa wax borom dëru na ko wëlbatil ma suuf si féete kaw, mu féete suuf. Ñuy def ay ngëri di ko gas, di wabbu li ñuy gas, di jël li ciy jële ci biir di tasaare. Mu yow mu noppi, mu ne ko sengal ma këru Tuubaa gi. Ca booba jamono am ku ñëw ne borom dëru li la sëñ Tuubaa sant danga koo xamul, ndax ay seng amul. Mu ne ko xamoo sëñ Tuubaa, xamoo moo man Cerno. Na ko kooku lu mu bëgg dana am, te man lu ma sant danaa ko def. Seng Tuubaa ba noppi desal junniy seng, juróomi bërigoy pont, 100 000 ci xaalis, na maa ngi dellu daaru xaar ndigal. Moo tax mag ñi loolu lañ defoon ci seenub dënn, mooy lu Sëñ Tuubaa bëgg dana am, te lu mu sant dana ko def. La sëñ Ahmadou Diop Paxa waxoon nag, mooy taalibe bu ne war naa yóbbaloo loola. Mooy bu sëñ Tuubaa gërëmee rek, ku gërëmut moo xam. Dafa ñëw ci sëñ Tuubaa na ko: ataytuka yaa xutbal wara mutaxayiba min al ahli wal awtaani xayraka nasiya wa lastu ubali bil baraya jamian ida gadibu wala in kunta radiya. Moo tax ku sëñ Tuubaa gërëm waroo jàq, waroo tiit, waroo am looy ragal. Nun génération bii toll ci war a ñëw nag, nañu roy mag ñi rek, seen ngor ga, seen jom ja. Mag ñi doonuñu woon ay opérateur économique, doonuñu woon ay transporteur, doonuñu woon ay businessman. Bay ak jàng képp doonoon seen yitte, waaye ñu ëppoon barke ci tund wu nekk. Boo demee fee ca Njàmbur, laajte sëñ Mamar Sëy, dañ laa la wax ñi mu tuddal ci doom, ñi mu faj ciw nit, li mu def ci nangam, te bay ak jaamu Yàlla képp ko ko mayoon. Mag mu amoon milliard amul ci mag ñi toppoon sëñ Tuubaa, te luñ bëgg mu faju. Tey nun la milliards yi gën a bari, tey la millions yi gën a bari, tey la sànce sëñ bi gën a yeex. Lu sëñ bi naal, ñu ne ko fi kupp naal sunu naal yi bopp ngir bëgg sa ndamul bopp. Mag ñi bul ma saa tàllal seen loxo Yàlla, Yàlla nangu. Bul ma saa woo sëñ Tuubaa mu ñëw. Ku ñuy wax maam Serigne Silli ca Turendu la, moo jur sëñ Mahmoud Silli mi nga xam ne day way sëñ Tuubaa naan ko: adaba xalbuka xubbal xibbi ya sanada fa xubba xibbika yamxu xubbakal walada. Maam Serigne day dox fii ci kër Turendu la, dégg ku ne sëñ Tuubaa, mu tiit ba daanu ci kàmb gi. Kere bi muy génn àdduna, ngir dëggal li maam Samba Diarra Mbaye waxoon ne ku faatu yaa fay jëkk a teew. Kii daa féete ci bopp bi, kii féete ci tànk yi, kii féete ci ndeyjoor, kii féete ci càmmoñ, ñuy jàng alxuraan, ñii di jàng xasida, ñii di sikkar, ba yàgg mu ne wax aleykum salaam, sëñ bi ñëw na, roogi wàcc. Mag ñi foofu lañ nekkoon. Sëñ Maxtaar Mbay Keere, sëñ Tuubaa nee na ko gërëm naa la, Te bu ñaagu suuf na ko loo ramm ramm ëllëg mu des lu toll nii. Sëñ Tuubaa jox ko ñaari safinati muy génn buntam maggam riisoog jigéen ci mbooloo mi siyaare. Ba mu xamee ne jigéen la mu jawali taal ba dem génne ca giliñ teg ko ci mbagg yi ba mu lakk, mu ne ko naa la isaab balaa yowmal xiyaama ñëw. Te xoolal garantie yi mu am yépp. Ñii toog sëñ maam Serigne Cheikhou Bousso daawul naan meew, daawul daan soow, ndax nee na jur gi ñu ko ratte laa xamul lekk na waroom déet wala lekku, ginnaaw wóoruma naa ko muñ. Sëñ Mahmoud Mbegere mi ngi ñu denc ci armée li Daaru Moxti yi. Sëñ bi da koo yónni muy dem di siyaare ji, ay agresseur dagale ko, dogale ko, xeex ak moom ba dagg loxo sëñ Mahmoud Mbegere, fekk mi ngi jeex ci. Ba mu ñëwee sëñ bi laaj ko nam demee, mu nettali ko. Mu ne ko ana gànnaay gi nga yoroon? Mu ne ko mi ngi ak man. Mu ne ko loolu ko dee jëfandikoo? Mu ne ko damaa merut. Damaa merut. Moo tax sëñ Bay Jaxate nee na murit dëgg bul mer te bul jàpp mer. Mer ak jàpp mer day alaka murit. Merel say ayib, gërëm sa sëriñ te daw nemmata mbam say murit. Sëñ Maxtar Penda Jeng benn doom la am bu jigéen, moo jur sëñ Cheikh Fall Mbawor. Amoon nag njaboot. Sëñ Touba la àndal. Sëñ Touba toog ci kër gu sedd guy di ko xool ba yàgg mu ne aka neexoon loo am mu dee nga suul ci, muy dooñ dooñ suul. Mu ne ko tippoo naa ko, lu ma am na dem. Ñooña duñu ay caaxaan. Moo tax ku leen donn nag, al jaddu bil jiddi wal xirmaanu fil kasal fansatu satan xaribin gaayatal amal. Al majdu bil jiddi laa bi jaddi. Di way sama maam jël kol teg ci sa baat te jëfoo, da ngay des ginnaaw. Fii la sama daggay maam féete taxut am dugub. Sama maama daan bay fii rek taxut am dugub de. Kon nag liñ ci bëggoon jublu ko ci am nañ ko ci. Caaxaan yi bari na nag. Ndaw ñiy door a jógit am na ci ñu cat jàpp. Serigne Touba mbiram mi gën a yàgg gën a neex. Barakati waasiatun wa baqiya baqa umul ko di hibati safiya day sax. Moo tax nañu waggar njabootu Serigne Touba gi te xam ne nag Sëñ Touba du nu bëgg ba def ñu ay palmaan ak i jasineer di def waa këram ay xërtum. Léegi léegi nga dégg ko dof ku ne Sëñ Touba am na lu mu defal te defalu koy bokkam, du dëgg. Noo mën a sant santu Mbàkke, ku Mbakke sant Mbakke la yilif. Sëñ Basiiru Anta Ñaŋ mooy bàyyib sëñ Muntaxa, te sëñ Muntaxa lay déglu ndigal. Tey sëñ Basiiru Anta Ñaŋ moo yor kaamil bopp mag moom bi, kon moo war a doon xalifa sëñ Mor Anta Sali, te buy laaj ndigal sëñ Muntaxa la koy laaj. Loo rëy rëy maqaamoo doo moom Tuubaa, doo ko yilif. Kon ab taalibe nga, teel ko rafetal. Sëñ Muntaxa mii fi nekkal Serigne Touba, njabootu Serigne Touba ngeeg nangam, te kat ku gore ëkk gu sëñ Touba romb képp ko ko romb màggal ko, ndax ku def lu tax moom def la li nga am amut. Maanaam nungu gi sëñ Touba nungu ñu di taalibeem képp kenn fayeegu ko ko. Moo tax Cheikh Abdou Lahad nee na woon koo xam ne loo yëkkati di ko sante muy yëfam, la nga koy sante sa ci bëggam. Sëñ Touba liñ ko mën a sante mooy sàcc ak bëggam. Di lekk tere ngay sëñ Touba di ko bàyyee ko noonam ak ngoree di la. Sëñ bi mën naa fajal sa boppam te ku tudd sa maam nga wadd. Sëñ bi mën naa fajal boppam ku tudd sa baay nga wadd. Sëñ bi mën naa fajal boppam ku tudd sa sëriñ nga jóg. Sëriñ Tuubaa bu nu jëlul na lasim ci mbedd yi dee des na. Bis bii nuy màggal tey muy 15 fan ci Saxbaan, ba muy tàggoo fee ca Mbakki Bari keroog di wane ginnaaw Sëriñ Basiiru miy toog barki démb, damay xool ci dalilu xaar téereb maamam boobu Sëriñ Baara Cheikh Ahmadou Lamine ne keroog bi Sëriñ Tuubaa di tàggatoo di dem, dafa am ci soxna yi sëñ bi ku ne ko ndax da ngay ànd ak sa baay? Mu ne ko fu mu jëm? Ne mu dumóoyu ma wan ma gannaaw. Mu dem yanu liggéeyam boobu, liggéey ko ba mu jeex, kenn fekku ci sëñ Tuubaa, ñëpp a toog xaar ko. Pay gi ñëw yaatu, ñu fàtte ko, def njabootam gi moroom, di leen këll-këllee, di leen xas, di leen kurwaa, lu ñu wax ñu weddi ko, def leen ni moroom ngir àdduna. Te waat naa ko ci Yàlla, kaay doon président Amérique te bañ sëñ Tuubaa dee ko gën. Kaay boole yilif la Salmaan yilif ca Makka, boole kook doon président Amérique, boole waale ca fu gën a rëy, ñu ne la def ko te ba sëñ Tuubaa nga lànk. Kon àdduna lu war a tax a ginnaaw wele sëñ Tuubaa ko njabootam amut. Naa fiq di weesu wut sëñ Tuubaa laa gëm, waaye lim fi ba gëwuma ko, loolu du dëgg. Sëñ Tuubaa lim fi ba mooy dëgg.
Jenn jumaa la fi bàyyi 1927, tey ji 162 jumaa mi ngi fi di julli ca Touba laa la wax. Lam de li ko Yàlla sédd la sédd ku ne. Da ngay woo fii nit léegi mu ne sëy, baa nga woo nit mu ne Jóob, baa nga woo nit mu ne Njaay, mu ne su ko weesu. Koo woo mu wuyoo saw sant, boo ko liggéeyloo mu dem, boo ko santee mu dem. Kon nun noo war a taxaw su ko jëm ci sëñ Touba. Sëñ Touba de day tagg yonente bi yàgg, Musaylimatul Kazaab sëñ bi ñiñ ñi ko ngir melo yu mel, mu ne dalla Musaylima yi na Jaara. Musaylima torox na keroog ba mu defee yonente bi moroom, taxaw ci digg mbooloo, càpp ndaay, tuur ndox, faj aajo. Mag ñi na ko: yow de Mbakke, xamee sut sa xalima di wax lu mel nii. Mu ne ku xamul teggini sama sang ba doo xam sama teggini xalima. Moo tax koo xamul war may sëñ Tuubaa warut a xam say teggin. War maag teggin moom ku xam darajey sëñ bee ko xam, ak ku am sutura, ak ku ami teggin. Ku yara di ko te réew te ñàkk kersa te ñàkk jox sëñ Tuubaa war mu mënta wormal, mënta fonk, mënta joxub cër. Te yaatu na de. Léegi-léeg nga dégg ku ne toog muy dox day jeex. Du ci Mbakke de, du ci ku sëñ Tuubaa gërëm de. Demal nga gis Bamba Seex Rafa la fa jébbalu, ñu di ko siyaare. Kàddu gu sëñ Tuubaa raay ñu koy màggal, ngeer gum raay, rat gum raay, moo fa julee woon tisbaar. Duggal àllu Kajoor ak Bawol, mi ngi weex tàllaxi tabax, sàkkaama lum jur ak lum gërëm. Bu ñëpp deewoon woon, bu ñu dekkee fekk sëñ Tuubaa li mu bëgg mam ko. Loolu ay caaxaan la. Xaw ma fu muy jeexe de, waaye du kër daam. Découragé loola ci nit bu mu amul sëriñ ak bu mu topp kenn, te ki lay dàqloo lim lay dégager lay encaissé, ku ko gëm dong la bëgg. Bu njëkk nag ñoom sëq sikkin ñii muy salafis yi ak wahabis yi lañ daan jàmmaar lool, ñuy weddi naan xaraam ak ahlu sunna wal jamaa, te fekk ahlu sunna wal jamaa mooy nun. Ndax fa ko Sëñ Tuubaa tàmbalee isab taddal muridu bi tawxiidi, lam ca teg mooy munta jën masaba ahlu sunna maa jamaat naja min fitna ak tilkal junna, lu ci nekk sëñ bi jàngal na. Kon nun nooy ahlu sunna wal jamaa. Léegi contact yi jógeetul foofu, fan la bàyyi ko? Ci biir yoon wi ngay bokk di wut ñooy parparloog, ñooy xajjale ak di wut ñooy teg na ñoo normal ak normalu. Benn waaye daf ma wax démb na ma am na ñooñ dañuy teg cette place naan ko war a dugg, ko war a dugg. Ma ne ko ku mënta dugal sa baay mënoo dugal sa sëriñ, koo bañ a dugal bu mer. Gaa la cette place ci pénc di seet sëriñ buy dugg te tëb sa sëriñ ba noppi tëb sa baay, keneen koo wax du dugg bu mu ko naqari. Ginnaaw amoo jom ne sa sëriñ dana yéeg. Man de boo moo tax boo yeewoo boo déggee ñu ne baax, jàppal ne sa sëriñ, bu nee lu bon bul jàppal ne sa sëriñ lay wax. Ku muus dëgg noonu lay def. Kon bu nu kenn orienté jëmee ñu ci leneen lu nekkut ak fi ñu mën a jaar. Dama ne woon naa jottali kàddu yi rek wax ko, ndax mooy li ma gëm, mooy li may dund, loolu laa jàpp te fas yéenu ma caa jéem a dëpp feek maa ngi koy tal. Sëñ Basiiru, jataay bi yàgg na loolu Mbàkke, ñaanalal taalibe yépp. Moom mii rek doy na ci misaal. Surtout Cheikh Ahmadou Lamine Bara la, ci xilaaf ak baayam la jàngi ba am licence. Sëñ Saliou jox koy pakk fii ci Saam, jaayu ko, noggutuwu ci, maye ko, tabax fa daara, tabax fay école, doon mudir ba, doon ustaas bay jàngale, doon sëñ daara ba. Te xawma ku maaseel ku ko ëpp mbooloo, ku naqaree jëflante la nag, na ngeen ko bàyyi xel. Ndax dama koy wax ne ko sa maam moo yàqoon sama maam, mais man doo ma yàq, ndax sama maam dafa kon woon. Koo tax sëñ Baara bëgg sama benn, sama mbokk yëpp sëñ Baara lañ bëgg. Gis naa ñu ci tudde ay ñaari doom sëñ Baara. Fasu sëñ Baara yu mu daan war a nga sama pencu maam. Am na ñun sax sëñ Baara junjoon na ne dana ñëw àdduna, sëñ Baara ko junjoon wax ko. Waaye léegi la mu bëgg maa tas ci ruq, na ma seex gi dama ko bëgg a wàññi. Ma ne ko dee ko gën bu dara wàññi ko, nekkuma fi dara di coppatiku virgule ba mu ci dañ. Sama maam erreur bi mu defoon du ma dal man. Ñii kenn du leen jaay jom. Dama ànd ak sama benn xarit ci oto màggal, mu ne ma sëñ Bass woo ma bisu màggal na ma ndax ndox mi am na. Ma ne ko Mbakke dara amu fi. Booba maa ngi yeewi nag ci poto lampe bi, yeewi gëléem, xéewal gën a gàññ. Mu ne ma ba dara manqué wul? Ma ne ko dara fi amul. Ki ma àndal jàpp gémmiñ, ma ne ko dee su leen jaay jom, dee su leen jaay yu fit. Yëg gim yëg ne ndax am na fi wala amu fi, ñeewante googu. Waaye boo ne ko lépp a ngi fi, mën naa am soxla waroon na ñëw du ñëw. Surtout nag da cee am ñu soxor. Man xam naa sëriñ boo xam ne boo nekkoon xul yaa ayyuhal kaafiruun wér du ko junni, million la koy wér, million la koy dóor, ndax bëgg kum faagaagal di fingi ci mbedd yi wër kum yàq.
Boo moo tax wàllu yu ñaara koy xam, kum defar ak kum yàq, kum ne jërëjëf sa mbir jakk ak kum ne cam. Fi ne am nañu waaye di ñoo xam ne dafa am ku ma sa ñëw ci ak kilifa ne ko ñaanal ma, mu ne ko loo bëgg, mu ne ko ah man la xalaat ay xott xotaat rek, ba bi muy dee ci pot lay ne ak i xott xott. Sëñ Baara jërëjëf.
Ak Senevision.com, la crédibilité, notre credo.
Senevision.com, kumpa tàggoo na.